وإذا وصلت لها ارتحل من تربها هو اسم دار الغلا وكذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Xaaj Tamsir Fofana ma ngi ci ginnaaw, waaye dina dugg si léegi. Kii ma bëgg a jox kàddu gi nag, ñu may ñu tuuti ñu yeggale. Xaaji Munir, ñu ngi lay dalal, tabaarakallahu, di la wàcce sa wàccuwaay, yal na Yàlla fay la. Muy Alxaaji Maodo Malick Mbaye. Kii yëngu-yëngu àdduna boolewuñu, dañoo bokk koñ, muy sunu wóllëre, di sunu xarit, di sunu soppe. Ba yëngu-yëngu yi nga xam ni ci lay yëngu muy politique, fa tabaarakallahu, créer mouvement am, daj ci lim ci daj ba yegg si fii tey, ba cër bi ko son excellence monsieur Macky Sall jox mu mate ko sëkk, fa tabaarakallahu, mu di ko doxal, nekk doomu koñ bi, fàttewul koñ bi. Kóllëre googu ñu àndoon laata muy nekk li mu nekk ba nekk li mu nekk, ñu di ca ànd. Kóllëre ga mu fo ba mu nekke woon daaw moom na nekk ren. Loolu moo waral bis bii bañ ko dalee def 17 ans ci ren, ñu nag moom ñoo koy ànd ci alalam, ci xalaatam, ci jëfam, ci léppam. Kon li tax ñu jël kàddu mooy moom lañ bëgg mu yeeweeku, ndax ku ne xam na ni jamono ji ñu toll te tey la samedi ak yitte yi ñu nekk, waaye fa tabaarakallaahu ñi ñu fi war a sargal ak ñi nga xam ni war na leen delloo njukkal ñépp, nañ ñu may ñu toog, ndax ku ci nekk war ngaa jot sa kado. Kado yaa ngi fële ci biti. Xaaji Nguuda, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi. Ku ne xam ne ni gàmmu Mbay Donde sa wayjur tey la, waaye dangaa dëgg lépp ñëw, yal na Yàlla fay la ci barke yonent bi. Li tax nag ma di ko sargal ci bis bii tey muy Maodo Malick Mbaye, ndax ci moom lañ tollagun, mooy taxawaayam ci koñ bi, Xaaji Pape Samba, waaye taxawaayam ci réew mi. Te damay lancer appel son excellence monsieur Macky Sall, nañu bàyyil xel kii di Maodo Malick Mbaye, ndax li tax mooy fépp foo xam ni président Macky war na faa am jàmm, fexe na ba mu am fa jàmm. Fépp foo xam ne président Macky Sall war na fa ami soppe, fekk na fexe na ba mu am fay soppe. Kon nag ñoo ngi koy ñaan, nit nag dina sopp nit ngir na mu def kamiy àndal, ay soppeem yépp boole ko sopp ko, waaye nit dina bañ nit ndax na mu def nitam. Waaye moom mii la ñu am muy sunu doomu koñ, moom la ñu am muy sunu doomu réew, te taxawaay bi mu fiy taxaw ñépp ci teg seen bët. Damay wax ni nag la Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daan wax naan nit bu la neexul buy fecc ndox sax nga ne ko yaa ngi may pëndal, te ku ne xam ne ndox amul pënd. Ndox, Oustaz Arona, amul pënd. Waaye nit nooneel dina yegg foo xam ni booy paccax paccaxe ci ndox sax mu naan xool mi ngi may pëndal, ku ne xam na ne ndox amul pënd. Waaye moom mii la ñu am, ñoo ngi koy wax président Macky Sall ni ko ñun dey su bëggee fañ ko tegoon ñu teg ko fa, nañu fonkal sunu ñi ñu am, te Maodo Malick mii ci la bokk. Looloo tax ñu di ko sargal ci bis bi. Dama bëgg lii nag na tas ci internet yépp, son excellence président Macky Sall dégg ko, ndax it ragal péete day xaje wërsëg. Bëri nañu fi nekk, waaye nim ñu taxawoo ak nim ñu jàppalee gisuñu kenn ku ñu ko defal. Te Serigne Babacar Sy moo doon wax ni baa doola ngay defal teraanga mu guux la daa koo yeyoo. Kon Maodo Malick Mbaye, jërëjëf, kontaan nañu, bég nañu. Ñun sunu engagement ak yow ak sunu péete ak yow tey lañ ko gën a feddali, ndax it ñun Seydi Hadja Malick ak ñu baax ñi fi nekk, maam borom Tuubaa la ñu yaakaar yomal xiyaam. Waaye ku la amal njariñ ci àdduna nag nga sant ko.
Kon fa tabaarakallaahu, jërëjëf, kontaan nañu, bég nañu. Ana Babacar? Babacar Diop, kaay. Lii jëwrin Njoogu Njaay mu Sëriñ Saaliwu Ture laa bëgg mu joxal ma ko ko, muy sargalam ci bis bi, di ko wax ni bég nañ ci moom, nous sommes contents. Fa tabaarakallaahu, ndax kii day kenn ci man, ma fonk lool, muy jëwrin Njoogu mi, dina feeñ ca kanam. Mu fonk ma lool, te damay wax ni nag lu ma jox nit cër, ndox jox nit cër, su ma ko delloowul ma téye sama bopp, waaye li ma ko jox delloo na ma ko ba wis ma, moo tax ma fonk ko. Kon moo tax ma bëgg mu jox ko ko. Dindil, dajjil caméra yi, ñëw leen tourné ko andi. Waaw. Jugal, jugal ci pusal caméra yi.
Moom li muy wax, dama nekk responsable comme nii rek dem fenn. Xale yi il faut ñu jàngal leen jom ba ñu xam ni dara xëyul xëy pare. Ma ni leen ñun ñii suñu kër sàkket la woon. Sama ndey daf daan gobar jaasi, ci télé sax laa ko waxee, da daan togg añ tibb ci reer. Loolu bu ñu amee fitu di ko wax mooy ba ñu màggee def nañu jom ba mu dañ. Suñu borom nag buuse la, ku ne fa nga joxoñ rek la lay daggale. Jom nag kenn du ko am, dañ koy xam. Gone yi xam leen ni réew mi wax ju ñaaw defaru ko, réew mi tëgg sa dënn defaru ko, réew mi wan ni maa ko sañ defaru ko. Réew mi li koy defar mooy am sa xam sa jom, sa jom, jomu jàmbur du jom. Nga fexe ba taxaw ni lii du jomu kenn, lii sama jomi bopp la. Looloo tax ñu leen di wax ngeen xam mbir mi. Man duma taxaw ci mbooloo, man Macky Sall ci boppam, képp kuy politique moo ma la gënal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ñu taxawee ci intérêt taxaw sax, mën naa bàyyi sama bopp man moom mu jàll, mais taxul may taxaw ci seen kanam di leen wax naka sudul noonu. Luñ leen nax yeewu leen ko, te ngeen toppatoo seen wayjur yi, njëkkee ci nag seen wayjur yu jigéen yi. Ku ci am sa ndey la mu daj ba màgg ba nga fekk ko fa, bu la ko nettali woon doo fa taxaw. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Dimbali leen leen te bàyyi leen leen xel, am leen jom, góorgóorlu leen, Yàlla dimbali leen ngeen daan doole la fi ñaawoon yépp ngeen defar ko. Looloo tax ma doon wax gobar jaasi. Ñu baal ma nag ndax maa ngi bëgg a mel ni kuy kàddu ma kuy gàmmu te gàmmu ma. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah.
بسانية الحمد لله رب الواهب